Gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ndokkeel jullit yépp gannaaw ba nu baalee xaq ñépp, balu xaq ñépp, yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci lañu dugg, yàlla na nu Yàlla may nu àggale ko jàmm te fekkewaat ko déwén. Muy weer woo xam ne sunu borom mi ngi ko boole ci weer yi nga xam ne moom la tudde al ashhurul xurum. Waaye am na ci fukki fan yoo xam ne suñu boroom joxañ na ko am lu mu ko doon wane. Suñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk suñu boroom du waat, du giñ, waaye la muy wane daf ñuy fekk ci suñuy waxin ak suñuy déggin mu jëfandikoo baat waat yooyee. Daf ne wal fajr, li feeg li may wax du dañ, li feeg fajr mi ngi am di dem ak a dikk. Lii may wax du dañ li feeg fukki fan yii nga xam ne moo jëkk ci weeru tabaski mi ngi dem ak a dikk. Wal fajri wala yaalin ashr. Fukki fan yooyu nag benn ci ponk lislaam yu mag yi daf caa nekk, muy xaj Makka. Waaye ñi nga xam ne ajiwuñ Makka it am na joxoñ bu ñu leen ca joxañ, muy mu bokk ci as sunan al muakkad, muy tabaski. Bis bopp suñu boroom daf cay sëmbërtal ay njëggalam ci ku jéggalu, suñu boroom daf cay far ay rëcc-rëcc ci ku nangu ne def na ay rëcc-rëcc, waaye suñu boroom daf ci yëkkati ay daraja, waaye daf ci nangu ñaan. Moom rek moo xam lu tax. Waaye bis la bopp ci ab jullit njàngatum kese la. Ab jullit war na caa jàng nangu lu Yàlla dogal. Ab jullit war na caa jàng lu mu yor Yàllaa ko moom, saa su ko laajee war na ko ko delloo. Waaye ab jullit war na caa jàng yar sa njaboot ba saa boo ne Yàlla nee na duñ ko teg baat. Muy bisub topp Yàlla, di bisub sant Yàlla. Sant Yàlla nag ni ko ab jaam di defee mu tudd sant Yàlla, mooy su dee bis bu ni demee mu fas yéene teg tànkam fa ko ko Yàlla tegloo ci bis ba, jaare ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wax ne bisub Tabaski bu ñëwee nii lañ cay def, mooy ñu waaj julli ji. Bu nu sëlmale ci julli ga, ñu dellu sa kër ya lewetal gàtt ya. Nee na ku ko defee nii mu ko waxee, jaar na ko fam ko jaar loo. Waaye nag koo xam ne daa lewetal door a julli ji, am nag ndawal, waaye bu mu ko tuddee mukk tabaski. Muy lu yomb dégg. Aw inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hada an nusalliya thumma narji'a fa nanxara, faman fa'ala dhalika faqad asaaba sunnatana, wa man dabaxa qablu fa innama huwa laxmun qaddamahu li ahlihi laysa min annusuki fi shay. Jëfandikoo ndigal suñu borom ci tabaski nag day laabal ab xol, daf cay dindi sikk sàkka. La cay tegtal mooy suñu boroom rendi noo la rendi loona kenn ci jaamam ñi doomam jum jur bëgg ko lool. Gannaaw bu mu ko sabab loolu yàgga yàgg Yàlla joxu ko ko, waaye muy wéy di sabab lu di ñaan ba Yàlla jox ko ko, ba mu yaakaaru mu ne ko rendi ko, tegu ca baat. Kam doon rendi tegu ca baat, bu Yàlla bu fekkee Yàlla ko digle ay ca kam ko àndal amit ci coobare suñu borom ne bu fekkee Yàlla ko digle ay ca moo la ko joxoon. Ndénkaan la, ndénkaan nag ki dénkaane saa bu nee anamu daa war a mel nam meloon Bu melee na meloon sax sàmm ga des na, waaye daa war a gën na meloon. Ci la ko sunu boroom weccee ab gàtt. Wa fadaynaahu bi dibhin azim wa naadaynaahu an ya Ibrahima qad saddaqta ruya. Kon day laabal ab xol ci sikk sàkk diggante nit ki ak boroomam. Waaye it jublu tabaski du tuur deret kese. Bokk yi, bu tabaski di jub, li ëpp ci ñi cay wax, lañ cay wax weesuwut xar dana am waaw wala déet. Te moo ne xamuñu ne tabaski xar dana ko def, xarum tàppaange di ko def. Xarum tàppaange sax am na ñu ne moo ca gën. Xar mu jigéen di ko def, bëy wu góor di ko def, bëyu tàppaange di ko def, bëy wu jigéen di ko def. Ñu soo ko dem ci nag la nag di rëy rëy kon wala gëléem taamu wuñ ko ca, li fekk xar ak bëy ngi mën a am. Lu tax xar rek? Bokk yi dañoo nekk ci réew moo xam ne dañuy farfarloo ci lépp, ba ci diine ji nga xam ne sax ñépp ci bokk yam. Jekkoon na kenn ku nekk fam far gis kam faral tër xarum tàppaanga ci ca fa ñuy jullee wala ca ëttam ba, rende ko muy am tabaskeem, wala mu tër fa xar mu jigéen bu fekkee yoon terewu ko, def comme tabaskeem. Li ma jublu ci yoon nag mooy ñoom dañoo lay ne suñu wéyee daray xar yu jigéen ñi léegi tey xar dootu am. Waaye jullit bu ko am tam sës fa moo fa sës, seetu ca lii ak laa lu dul ndigalu suñu borom. Suñ ci jógee dem ci bëy wu góor ak bëy wu góor wuñ tàpp ak bëy wu jigéen, yooyu yëpp nag munta maase bañ a am. Su ko defee ne kenn ku nekk kam faral jaadu woon na mu joxe bind ci ne xar daal du tabaski, xar daal du tabaski. Bëy mën na ko, wu góor ak wu jigéen, wala xar muñ tàpp wala xar mu jigéen. Moo tax li tax tuddul nag ak gëléem te ñoo ëpp xar ak bëy, Yàlla nee na soxlawut yàpp wi, soxlawut deret jiñ ciy tuur, waaye ki koy tuur na ko ko jaral rek. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ndax it kum ko jaral, ku ne xam na ne ci jamono ji ñu toll léeg-léeg nit teg loxo am xar ne ñaata, ñu wax ko njëg goo xam ne mën na leneen lu dul am xar, waaye Yàlla day seet la ko su ñor ba xam jaral na ko waa ji waaw wala déet. Su xoolee jibam attanu ko, na dem wuti xar muñ tàpp, ndax ñu bari tàmm wuñ ko, te moo ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo na ko. Su ko amul mu dem wuti xar mu jigéen, su ko amul mu dem wuti bëy. Waaye li ci dugal li tax ñëpp joxañ xar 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 lu bariwut nag faaw njëg yokk, yoonu yaxantu moo demee noonu. Am na ñu koy wuute nu nekk nu ne ba sax di wuure wuure ngir am xar. Wuure mooy lan? Da ngay dégg ku naan ñun diw ñoom fii ba tabaski ga soo defee nii wala nga jëndee si ñun nangam man nga caa amee numéro bu lay jox xarum tabaski. Bokk yi nag lu ci nekk cosaan la, daa war a rafet. Li Yàlla di digle tabaski lépp ne nañ ko wuti, digle waale wu ci ñu di ko wuuree nag. Wuuree mooy carte rek. Nu mu gën a yomb a xamee, da ngay dégg ñu ne ku woote ci numéro bii mën ngaa bokk ci ñiy tànn jox la xar. Su fekkee xar la tax di woote, yaa ngi wuure. Su fekkee amum xar tax ngay woote, yaa ngi wuure. Buñ ne ku jënd ci barab sàngam nangam lu toll nangam mën ngaa bokk ci ñiy jox xar, su la ca taxee jënd yaa ngi wuure am xarum tabaski. Te nag Yàlla du teg jaam bi lenn loo xam ne xamut ne mën na ko. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Su fekkee xar mu baax lañ ci bëgg daal ba tax ñuy wëree ngir am xarum tabaski, jaratu ko, ndax wut la wuñ ko noona. Néewuñ na ko nit carte am ko, na nit bokk ci promotion am ko. Su fekkee bokk ko daal moo la cay tax am loola, carte dong la tudd. Ku jënd nangam mën ngaa am ñu jox la ci xar yi, bu la taxee jënd ca xar yi nga bëgg, waaye jënd taxu la jënd, bëgg jënd taxu la jënd. Soo ko ca amee nag da ngaa wure. Yàlla noonu Yàlla musal ci bopp pas-pas.
Waaye nag suñ gëmee ne Yàlla moom xar mu mag mi mu di ko soow ñoru ko ci, la ko ca ñor mooy na ko jaral waaja rek te Yàlla tax, Yàlla tax. Waaye bokk yi ñu delluwaat ci bu tabaski jubee, am na ñooñ juutuñu bëgg a gis kenn ndax waxi xar, te Yàlla xam na ne amuñ xar yi ñu joxe. Mën naa am sax ña am xar yi ñu joxe kenn moom du ca mënta àgg, muy àkk ñi ci des. Moo tax ñi am xar yi ñu joxe war nañ ciy def social bu baax. Baat boobu rek laay wax nit ñi ma koo xam. Social mooy lan? Mooy tànn balaa tabaskee ñëw ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw. Ku loxo jot gannaaw mooy ab xiibon nga xam ne loxoom yi day sew ruuj, fu ko neex lam jëme ko fa. Kooka buñ ko tànnee ab lim ci kuy am nangami téeméeri xar, ku ne xam ne nangami téeméeri xar ëpp na mu tabaski. Waaye nag am am lañ wax, am am la am yow nga ne keneen am. Ñu tànn ci mbooloo moo xam ne ni réew mi dunde dana ci ñoom lool bis ba agsi te lewetu luñu am xar. Am na ñooñ dañ fay doxe génn dëkk bi bañ koo fekkee dem feneen mu fekk leen fa, ndax dañuy wax nag kër du tas gannaaw boroom. Ñooñu ñëpp nag moom lañoo suturaal dëkkandoo wut ci tuyaaba. Néeg bañ ne ginnaaw suba la nga bett ko ndànk guddi wàcce ko fa dem, ñu bañ a xam ko, waaye ne daal diwoo ko moom. Loolu dana tax ku ci nekk def ko ci sagoom, sagu ci ak njabootam ak ñëm dëkkal, su fekkee ñooñu rek lañ ciy bàyyi xel. Waaye moom moomee ko joxe, bu ca waaja am yool rek du xañ yool bam ca nar a am, ndax bu dul nag moom du lewetal. Kon ñi ne ci ginnaaw te seen loxo jot seen gannaaw mënuñu dara, jéem taxu leen a man, waaye nañ leen di gestu ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Waaye di ko jox ñoo xam ne dañu koy sëf ci seeni oto di dem di ko puukarewoo, di lim naan diw moo ma jox mais diw moo ma jox mais kenn ku nekk bëgg a bokk ci ñi muy lim naan jox na ko mu toll nangam. Loolu Yàlla nekkatu fa. Saa bu fay jotee bay ba mu seeti keneen ku koy fay ku dul Yàlla. Moo tax muy xew-xew bu am solo boo xam ne du xar kese moo ci am solo, waaye ki koy def na ko def te Yàlla jaral ko ko daal. Waaye it bis la yooyu ku ko man bu mu tànqal nit ñi nag naan allahu akbar la ilaha illallah ca kaw ba kenn duutu mën a nelaw. Waaye su tabaski gi desee 2 ba 3 fan ba tabaski gi jàll, nay faral di wax lool allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah, ñu ngi koy defe noonu. Moom la ñu tuddee ayyaamu tashriq. Moom la suñu borom di wax ne wadkurullaha fi ayyaami maadudaat. Loolu moom ñay aj ak ñi dul aj ñoo ci bokk yam, génne wute kenn. Kon gannaaw Yàlla soxla wut deret ji, soxla wut yàpp wi, xar mu rëy mi amalu ko ci solo. Xar mu matum tabaski lañ wax, waxuñu xar mu toll nii tollu naa, waaye xar mu matum tabaski lañ wax. Te bokk yi kat ku ci am ngénte dana ko jaral lu nekk. Benn ñam ko siqal bañ koo yàpp, ñaareel ba it gàtt ba ñuy tëral ca ëtt ba di ko defar it ku ko xool xam na ni ab gàtt dëggantaan la, te fekk gàtt bii tudd mooy bi mën a tabaski rek, waaye ndiggu kawe gi amu ca njariñ, béjjën yu gudd yi amu ca njariñ, taxawaay ba amu ca njariñ, nopp yu gudd yi amu ca njariñ, lay la nga ca gannaaw gudd tam amu ca njariñ, taxawaay ba nattukaay bu rëy bi ñu koy natt naan xool leen xaram mi amu ca njariñ. Yàlla soxlawu ko ca. La ca Yàlla soxla mooy mu jaral ko Yàlla, mu jaral ko ko rek, mu def ko te Yàlla tax. Kon bis la boo xam ne doonte danañ ca togg ak yami àndal jëfandikoo ko, la ca gën a mat a sant Yàlla, ñu xam ne gàtt bi ñu tëral lewetal ko daa am ndigalul suñu borom ci loolu. Yow nga am ci ndigalul suñu borom, waaye woroomi bokk la, am na ndey.